Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Buur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëg, woor guddi ga.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqail fi muhkami tanzilihi: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Wa sallallahu wa sallama ala man qaal: awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu atqun min annar, wa ala alihi wa sahabatihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy topp ci seen site bi di Refane TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru mag wu tedd wi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di leen sant bu baax te di leen jaajëfal ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci seen yóbbalu koor. Ngeen koy am bés bu nekk, ñu ci waxtaane lu aju ci weer wi di weeru koor, muy weer wu mag, weer wu barkeel, weer woo xam ne suñu borom moo ko baaxe xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy weer woo xam ne saabu teroo rek suñu borom tabaraka wa taala day ubbi mboolem juróom ñetti bunti aljanna yépp, tëj juróom-ñaari bunti safara yépp, dal di tenk seytaane, wax am malaayika mu yéene yëgle ci kàddu gu kawe, wax ne képp ko bëgg lu baax gaawtul te parafito, ndax lu baax yomb na, waaye képp ko bëgg ab sefaan it na nga wone gannaaw te xam ne ab sefaan jafe na. Moo waral nag seen télé numérique bi di Refane TV tànnal leen ay jataay yu am solo yoo xam ne fas yéene nañ ko ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Incha Allah fas yéene cee waxtaane lan mooy koor, naka noonu ngeneelal weeru koor, kañ lañu war a woor, lan mooy ponki koor, kan la koor war, lan mooy teggiini aji woor, lan mooy li ñu sopp ci ki woor, lan mooy li dagan ci moom, lan mooy li ñu sib ci aji woor ji, lan mooy li xaraam ci moom. Naka noonu it danañu ñëw ci naafila yi, danañu ñëw itam ci guddi gu mag gu barkeel gi ne ci weer wi, muy guddi gi laylatul qadar. Mbokk yi, kon suñu jataay bu jëkk, muy suñu émission bi ñuy jëkk a def te muy aju ci koor. Buñ ne koor mooy lan ci ni ko boroom xam-xam yi jàngalee, koor li muy tekki mooy al imsaaku, mooy jàpp. Jàpp nag mooy téye sa bopp ci lekk ak naan, tàmbalee ko bi fajar fenkee ba ni jant bi di sox. Danañ fekk ci alquran ay joo xam ne suñu boroom moo ñu ko nettali, muy waxi sayyidatuna Maryam alayha salaam, keroog bi mu amee yonent Yàlla Isa, te mu nekkoon jànq boo xam ne demagul ker, doom ji jaaxal lool ay mbokkam, ba mu bàyyee ko fa yonent Yàlla Muusa gànne àdduna ba jëm si ca dekk ba, ba mu rombee mag ña ñu koy laaj doom ji kan mooy papaam, la mu leen tontu woon mooy: inni nadartu lirrahmani sawma, tey dama niseer wooral suñu borom ci bañetee wax, falan ukallima al yawma insiya. Loolee mu niseeroon nag ci bañ a wax, loola la ñuy jàpp, moom la ñuy tuddee jàpp, moom la ñuy tuddee téye sa bopp. Koor itam loolu lay tekki. Waaye nag ginnaaw bi nit ki jàppoo, tàmbalee ko ci fajar Ba ni jant bi sox, da koy booleeg yéene, yéene wooral suñu Boroom tabaraka wa taala, sàkku ci tiyaaboom ak ngërëmam. Koor nag di lu bari ay ngeneel. Bokk na ci ngeneeli weeru koor xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, suñu Boroom moo wax ci xadisul xudsi yu ne: kullu amali ibni aadam lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajsi bi. Nee na jëfi doomu aadama yépp, Yàlla nee na doomu aadama ji la ñeel, moo ko moom. Jëf jëpp doomu aadama ji moo ko moom. Bu dee ab sefaan moom la ñeel, bu dee aw yiw itam moom la ñeel, ba mu des koor. Koor nag suñu Borom nee na maa ko moom, maa koy feyal sama bopp. Ndax lan? Day jaamu Yàlla goo xam ne diggante jaam bi ak suñu Boroom rekk la, keneen amu ci wàll. Loolu mooy nit ki saabu jàppee ne daa woor, loolu Yàlla rek la koy seereel, ndax mën naa weet béréb boo xam ne kenn du ko gis, waaye Yàlla lay bàyyi xel ba du sañ a lekk, du sañ a naan. Bu génnee itam ku mu romb bu ko waxut ne dama woor, mënta xam ne daa woor. Kon koor suñu Borom rek lañ koy defal. Kon loolu mooy solo si nekk ci koor. Kon mbokk yi, xam naa ñu tàggu leen foofu ba suba incha allah.
Tey jii nag ñu fas yéene andi naafila gi nga xam ne moom la ñuy naafila ci guddi gi njëkk ci weeru koor. Mooy bu ñu nee weer wi feeñ na, bu bët setee nga war a woor, naafila gi mooy jiitu bëccëg gi. Bu ñu nee weer wi feeñ rek, bu bët setee nga soog nga nama woor, loolu mooy guddi gi njëkk ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu nee na 10 rakka lañ ciy naafila, rakka bu ci ne ñu jàng ci faatiha benn yoon, inna ansalnaahu fi laylatil qadri ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Naafila googu ku ko def tiyaa bu ju baree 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 bari am na ci, ndax Sëriñ Suhaybu nee na képp ku def naafila googu Yàlla dana araamal saw yaram sawara. Maam naafila googu ku ko def ci guddi gu njëkk gi rek saw yaram araam na sawara. Kon loolu am solo la. Te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko faj. Am boobaa say soxla lu mu nu mu mën di toll, say aajo yu mu mën di doon rek, soo ñaanee suñu borom, suñu borom defal la ko.
Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Ma njëkk la wax weeru koor yoolam ba ak darajaam, soog laa xamal besam ba. Bur Yàlla ne bind na am malaayika, ma nga aras day woor bëccëgu, woor guddi ga.